Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa baad, mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala Cheikh Salih ibn Fawzan Ali Fawzan hafizahullah: man araada an najaata fa alayhi maarifatu manhaju salafu saalih wa tamassuku bihi wa daawatu ilayhi, fa huwa tariqu najaat. Xaajatul umma ila al manhaju salaf, page 12. Moom Cheikh Salih ibnu Fawzan, yàlla na Yàlla wattu, dafa wax ne képp ki nga xam ne dangaa bëgg a mucc, ñi ngi lay digal nga xàmmee yoonu mag ñu baax ña, te mooy yenent bi ak ñamu yar ak ñañu jàngal, muy xuróonul mufaddila, muy trois siècles yu gën ci siècles yi nga xam ne yenent bi moo leen ko wax. Mu ne xamal seen ab yoon nga jàpp ci, wa tamassuku bihi, donte nag isaara ay ba an xannaas, donte nit ñi ñoom dañoo gis leneen lu dul loola, mbaa dañ koo woon ginnaaw. Mu ne wa daawatu ilayhi, woote ci it te muñ lu ca xew. Mu ne fa huwa tariqu najaat, mu ne loolu de moom mooy yoonu mucc ga, moo yoon bi nga xam ne ku ci tegu rek mucc nga. Mi ngi ko wax ci téere boobu ñuy ne xaajatul umma, xeet bi aajo bu ñu aajowoo xam yoonu mag ñooñu jaar fa, ginnaaw ba ñu nekkee woon ci ay nelaw yu metti ak xurafaat ak i njaxas yu metti, ginnaaw ba ñu ne xefeet xoole yëg ne ndekete lii du moom. Aajo bu ñu ko aajowoo, noonu la tuddee téere bi ci page 12, waaw, xëtum 12. Ñu ngi ñaar Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala yombalal ñu yoonu salaf ba ñu mën caa tege, Yàlla bu ñu waroog jàngale ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.